Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesre. Ñu mujjee ko ak ba tey Serigne Saliou Gueye wax na lu jëm ci wàllum dossier Amadou Ba bi nga xam ne ñoo ngi ci doon tudd ci 94 milliards yi lee. Dafa mel ni docteur Niang wax na ci. Balaa loolu, jox ma Serigne Saliou Modou, Alaaji Modou, lan la ci wax ci dossier boobu yi? Nee na du Farba kese. Ñu dellu si waat.
Xam nga, récemment on a évoqué l'histoire de 125 milliards. Tudd ci Tahirou Sarr. Tudd ci Farba Ngom.
Mouhamadou Ngom di Farba.
Waaw, ba Farba ñu lever son immunité parlementaire, mu toog di xaar ñu woo ko. Mais mbir mi dafa concerné wul Farba ak Tahirou Sarr kese. Waaw, parce que xam nga bu ñu waxee 125 milliards, ci biir 125 milliards yooyu, le dossier des 94 milliards da ciy dugg. Parce que dossier 94 milliards yi, n'oublions pas que dafa am 46 milliards yoo xam ne déjà Tahirou fayeeku na ko. Te li tax Tahirou fayeeku ko, Amadou Ba, il n'est pas étranger à ça, Birima Mangara n'est pas étranger à ça. Donc c'est normal que bu ñuy tudd aujourd'hui 125 milliards yi avec en filigrane les 46 milliards dans l'histoire des 94 milliards, te ñoom à l'époque kii moo nekkoon ministre des Finances, kii nekk ministre du Budget. Donc su Tahirou fayee ko ci banque, mais c'est parce que ñoom ñaar ñoo fa nekkoon. Ñoom nag lan lañu def ba Tahirou fayee ko xaalis boobu? Parce que gis naa sax Mamour Diallo, dans sa mauvaise foi, par la suite, quand nos amis de l'Observateur lui ont tendu le micro, mu doon weddi quoi. Je crois c'était je crois une interview en 2019 en disant que way, Tahirou n'a perçu que 3 milliards, ce qui est absolument faux. Tahirou a déjà perçu benn 46 milliards bi, percevoir na ko. Te li tax mu percevoir ko, c'est parce que on lui a fait des lettres de confort. Lettres de confort yooyu, Ousmane Sonko pourtant il l'avait dit. Xam nga Sonko moo wax, ñenn ñi dañ gëmuñu ko. Mais lettre de confort yooyu mooy lan? C'est-à-dire ay lettres yoo xam ne nii ministre des Finances et du Budget bu ñu la ko defalee, soo demee auprès d'une banque, daf lay servir de garantie pour que ñoom ñu war la mën a jox xaalis.
Waxi Serigne Saliou ji nga xam ne dafa mel ni daal mbir yi du Farba kese, dafa mel ni daal est-ce que du dëggal waxi docteur Niang mi nga xam ni xabaar nañu ni ñu 2 heures de matin gu jot Amadou Ba ma nga woon kër Farba Ngom. Docteur Niang, ñu dellu si waat.
Waaw, Farba.
Guddi gu nekk day ñëw kër Farba.
Amadou Ba.
Si sunu dëkkandoo yi la bokk aussi. Avocat Cissé lu mu wax, avocat Sonko kii bi Farba bi lu mu wax? Mu ne si on poursuit le dossier là, beaucoup de gens vont tomber.
Bu Farba daanoo, ñu bëri daanu.
Voilà. Donc on est dans la même. Moo tax gisoo li may wax yëpp, kenn owuma diffamation 200 millions neex na de. Gisoo kenn ooguma loolu, wax naa ko depuis le temps là, maa ngi koy wax, ma ne les depuis quelque temps, tous les anciens ministres sont en train de défiler chez Farba. Bon, ils vont prétexter que c'est pour le soutenir, mais je suis sûr que les 215 milliards yu CENTIF yi, c'est CENTIF dafa remarqué ne dafa génn Sénégal, waxul ne dañ ko sàcc. Dafa génn Sénégal, voilà.
Faa mu leer.
Génn.
Mi ngi noonu, Baye Assane. Kon nag ñu jàngat mbir yi, daa mel ni kon dossier Farba Ngom boobu daal suñ ko toppee, dégg naa ci Tahirou Sarr, dégg naa ci yu bëree bëri, waaye Amadou Ba mi ñu wax ni 2 heures de matin gu nekk ma nga woon kër Farba daal, xam naa jombul dana gën a leer, ndax xam naa Amadou Ba du ko bàyyi mu sedd ñu justifier mbir yooyu.
Waaw, docteur Niang moom journaliste la, activiste la, chroniqueur la, Docteur la wala lu mu doon waxtaane si luñ ko invité woon.
Déggoo ko yow, envoyé nga ma ko di.
Moom.
Docteur Niang dem ci ngoon. Yónnee nga ma ko di.
Waaw, am na solo. Léegi docteur Niang moom Farba kat nee nañu mi ngi Agnam. Léegi sax guddi Amadou Ba day jóge Dakar dem Agnam seeti.
Waaw, loolu da nga koy jàngat rek. Da ngay jàngat affaire rek. Yow bu dee mën ngaa indi fii sam xel ba yemale ko fi.
Déet, dama ne ndax guddi gu jot Amadou Ba day jóge fii nga xamante ni mooy Almadi dem Agnam, bu reeree waxtaan ak moom ñëwaat Almadi, bu guddee mu demaat Agnam. Noonu la demee wala nu mu demee? Loolu ab laaj la.
Waaw.
Beneen laaj bet, Amadou Ba moom du wàcc si mbedd dox di dugg si kër. Waaw.
Luy loolu?
Amadou Ba oto yi mu yor vitre teinte la, te kër gu muy demit bu egsee dañuy ubbi bunt bi mu dugg si biir kër gi.
Mais nit ñi xamee nañ oto yi ak marque immatriculé, oto yi dañ ko immatriculé.
Amadou Ba yorut benn oto.
Waaw, dama ne oto yi dañ ko immatriculé.
Dama ne yorut benn oto laa la wax. Te ab oto mënoo buntu kër oto bu ñuul dugg si biir kër, nga ne biir kër oto bi ñuul bi sax ngoon dana fi dugg, kon Amadou Ba.
Noo def ba xam ne Amadou day wecci ay oto, buy dem day dugg ba ci biir ñu.
Déet, Amadou Ba yorut benn oto di oto bu ko neex lay war. Ñoom ñi ñëpp kenn yoru si benn oto.
Mais pourquoi nga dama
Kenn yoru si benn oto, et puis seeni oto vitre teinte la, et puis bu ñu demee duñ wàcc si mbedd dox dem si biir kër. Oto bi dañuy ubbi bunt yi, oto bi dugg si biir kër gi. Kon looloot xam naa lu jara def taxaw seetlu la ba xam daal docteur nan la mën a gisee Amadou Ba sak nangam muy ñëw benn. Beneen bi it, est-ce que mënta gis ni Amadou Ba mii ñu naan taxawu wut waa APR yi dañoo juum, mais mi ngi leen di taxaw, mi ngi leen di soutenir, mi ngi leen di conseil. Guddi gu jot mag ñi lii Amadou Ba di def noonu, fekkee ñëw naa si version bu fekkee noonu la demee.
Waaw, ñëwal.
Bu dee ni mu wax noonu la demee.
Waaw.
Est-ce que mënu see gis ni Amadou Ba mii nit ñi den xalab naan toppatoo wut ñi ak faale wut ñi, bu demee ensemble lijjanti yi, est-ce que mënut a gis ni Amadou Ba kat ndekete nit ku baax la, koo xamante ni nit ku mag ñi daan defee noonu lay defee. Mag ñi dañ daan tëdd ba guddi, ñu jóg ndànk dem kër saa njóogu waxtaan ak moom.
Wallaay wallaay.
Wala ñu jóg ndànk dem waxtaan ak son bu, wala mu jóg ndànk dem waxtaan ak Assane guddi.
Suuf seddee daal.
Bu suuf seddee waxtaan moom ni ko ah yaa ngi si ay problème kat, waaye problème yi nga nekk kat dalalal sa xel, xamal ne nangam nangam nangam, guddi gu jot nga ñëw defal ko dalal xelam.
Guddi gu jot.
Ah, loolu la wax de.
Nga ñëw defal ko.
Ah, loolu la wax.
Yow sam xel war naa mën a toll fii.
Ah déet, li mu wax laa man si waxam, man waxaguma samay wax de. Lim si war a gis laa wax. Man li ma si gis li mu wax moom.
Kay say wax nga def.
Ah.
Yow moom pare na sax ci waxi waa ji de. Yow pare woon nga ci waxam.
Kay bi nee na waxut ay waxam, nee na waxi waa ji.
Yow say wax nga nekk de.
Ci war a gis.
Parce que yow pare woon nga ci waxam ba ni yow pare nga ci wax ji.
Non, beneen version bi laa wax, dama ne bu dee beneen version.
Beneen version bi yow yaa waxee nii, mais moom waxee
Non, dama ne dani moom dafa gis sax guddi mu dugg fa.
Waaw.
Xam nga dugg na, xam nga xamoo lu ñu waxtaanee moom dugg moom jeex na. Boo gisee mu dugg fa rek affaire gas yi. Léegi nag kon gisoo ni bu mu fa duggee day dem di jege Farba Ngom, di ko soutenir, di waxtaan ak moom, di ko jox ay conseil, di dalal xelam, di ko xamal ne maa ngi si sa ginnaaw. Est-ce que du looloo tax Amadou Ba dem di ko fa jege noonu muy jegee Farba, noonu lay dem di jegee ñeneen? Est-ce que du loolu? Man de loolu laa ko teg. Mais nag xanaa nit mënut a yor meneen xel mu ñaaw naan lii ak lii kees gi la ñu xool nuñ ko see doog. Nañ Nañ delloo ji xaalis bi.
Ah, sëñ Saliou Guèye nga bëgg a wax. Sëñ Saliou ngay wax wala?
Xaalis bañ jotoon a yóbbu Burkina nañ ko jëleeg, bañ yóbbu Burkina Faso nañ ko jëliwaat, garaaw nañ leen jox seen xaalis taayee dugg kasoog, amul problème, jox leen bu ma si tudd ak yooyu moom. Xamal ni taxutoon ñuy waxtaan, nañ jàpp ne rek wala ñu xalaat xalaat bu rafet ci seen nekkin woowu yi joxe hélas.
Mais yow lii nga xalaat journal, benn journal bind ko, kenn waxu ko.
Waaw, ñoom xalaatuñ si loolu.
Déedéet, ay nañ jëlee xaalis bi nekk Burkina delloo leen, bu ma ci tudd na fi yem, na ku nekk jël sax te ñu bàyyi ma. Lii moom benn journal
Assane il est informé, mi ngi joxe ay information.
Déet, joxe ma information, dama ne xalaat bu ñaaw boobu bu si
ay xibaar ko ma ne ko lii.
Dama ne bu si kenn am Déedéet, yow waxoo loolu élément yi fi teg waxul loolu.
Non, mais lii moom xabaar la moom. Déedéet, Burkina Faso
Assane ngi joxe ay xibaar de.
Élément yi fi teg waxuñu loolu.
Xaalis ba ne Burkina moom benn kii tudd ko.
Ah.
Bu ma ci tudd rek léegi nañ jël xaalis bi te ba ma yooyu moom wax dëgg Yàlla xabaar la.
Dama ne bu ko kenn xalaat laa la wax.
D'accord.
Kenn xalaat loolu.
Ñëwoo ci Serigne Saliou. Moom dem na ba nee na affaire bi du Farba kese.
Saliou wax.
Dem na ba tudd ci Tahirou Sarr ak ay transaction yu amoon.
Waaw, lu du Farba kese kay, ñoom ñëpp ñoom ñi éléments yi nga jot a teg nee nañ na affaire yi leer. Ñi ngi naan nañ affaire yi génn kay.
Waaw.
Du Farba kese, ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp it kenn ku nekk lu ñu la tuddee incha Allah rabbi da nga pare pour indi si ay leeral.
D'accord.
Alaaji, kon mooy suñu sujet bu mujj. Amadou Ba di daf mel ni wax ji li ñëpp jàpp ni daal moo war a am. Muy wax ju rëy ji, bu ñu la ko waxalee, ah, war ngaa dem ak nit ki fa mbaxana doone benn kooku leeral ndax da nga koo topp, ndax dañ la ko wax, ndax dañ la ko wax ba ñu son bu kat gudd gu jot nangam heure de crime ma nga kër Alaaji Saa Njóogu Mbeng, te nit kañ naan ma nga fa. Ñu naan ñu ngi koy tudd ci nangam. Daal kon jàpp na ni mbiri du Farba kese, loolu la sëñ Saliou wax.
Voilà, très bien, ni nga ma ko defalee nii, parce que daroon ngaa dem dëpp affaire bi, parce que Assane moom da nga ko jox kii bi mu juutal ko. Tàmbalee ci kaw di wàcc ci suuf.
Waaw, sëñ Saliou la fi bàyyi doo xam naa.
Defe naa ni continuer ci sëñ Saliou yéeg.
Waaw.
Mooy suite.
Non, sëñ Saliou la fi bàyyi.
Waaye da nga ko koo jox boobu bàyyi fi sëñ Saliou ne lay ca kaw. Di wàcc la boo tax Assane ay mbiram yombut, moom du yéeg, day wàcc.
Day wàcc.
Yéeg.
Waaw.
Moo tax bu paree ñëpp dañuy defe ne tàmbaleegut.
Waaw.
Te fekk pare na. Boo tax boo ngee ba ne ah, pare naa ci bi yàgg di jeex na, jàngat naa lépp, parce que ca kaw lay jóge wàcc ci suuf.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Day wàcc.
Yéegaat.
Yéegaat.
Nga defe ne nag léegi kon ñëwagul ci suuf, nga ne ko mu ne la
Fekk ci suuf la commencé.
Waaw, xam nga sëñ Saliou li mu wax. Wane ni yëf yi du Farba dong. Que ni dossier bii ñuy wax am na ñeneen ñoo xamante ni bi ñu ngi ci biir. Xam nga boo xoolee ni nga xam noonu lañ tëggee yëf yi, maanaam bu may wax damay wax ne mënul doon kenn nit, mais nag kenn ku nekk dafa am rôle boo xam ni moom ngay jouer. Xam nga pareen saa yi am na foo xamante ni fii boo ko yëngalee, léeg-léeg nga ne boo gësamee fii, fii moo gën a placé, boo ko nee nii ci rek soxlawut ñeneen ñi nga di leen wër.
Waay.
Waaw, maanaam boo jàpp am na koo xam ne boo ci tegee loxo rek teg nga loxo ñëpp daanaka.
Effectivement.
Ba tax ñëppay jóg. Loolu nag xam nga pareen saay ngay dénk nit dara di ko def loo lenn ngir làqatu, moom làqatuwut mu ne fàng.
Waay.
Léeg-léeg mu génne bopp mbëlee. Léeg-léeg mu génne bopp wane ne man maay diw.
Waay.
Léeg-léeg mu génne bopp ne man xanaa xamu leen ma. Léeg-léeg mu génne bopp ne kii, te fekk na yow làqatu nga ci jublu. Loolu nag Farba da ko def ay yoon ci place publique. Taxaw ne Thierno Alassane Sall mi xam na ma xam.
Waaw.
Na bàyyi jub-jublu bi muy jaay.
Waaw, jubul.
Ànd nañu fenn, def nañ lii ak lii ak lii. Na wax. Bu waxee mën naa wax ñaata la, ndax loolu njub la. Kay ne way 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 way, peut-être que ni ki ko teg ci rôle bi muy jouer buggut
Waay.
mu demee discours bi, peut-être que ni buggu ko. Parce que am na loo xamante ni bi mi ngi koy làq. Ñëwaat taxaw ñee Mimi Touré ngoog, mu ne Mimi mii fekk naa ko bërëb.
Waay.
Moom it mi ngi bëgg a wane ni man maay diw. Doonte yoruma ndomba tànk ministre.
Waay.
Yoruma ndomba tànk lii. Mais man maay diw ci yëf yi.
Waaw, am naa pouvoir.
Waaw, dama am pouvoir. Maanaam pouvoir am boobu muy doon wane. Maanaam ki ko doon kii daf ko bëggoon rek mu yem ci courtier, mais moom dafa romb courtier gi.
Ah oui.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bii tey moo tax affaire yi gën a loolu. Peut-être bu yemoon ci courtier gi mu nekkoon bañ a feeñal yenn yu baree bari, am na lu baree bari mënoon na ko làq. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy li la Serigne Saliou doon wax foofu. Parce que bu fekkoonte ni bi dafa yemoon ci cadre jënd suuf jaay suuf rek, jéemoon a nekk feneen, mën naa am lu bari loo xamante ni bi mën naa nëbbu. Mais nag li kii wax, li docteur bi wax, xam nga wax na sax wax joo xamante ni bi gën na lool, parce que waa ji pose na ko benn question ci ne ko pourtant Amadou Ba bi ñuy dindi mbalaanu kiir laayu kii dafa absteniru.
Mooy?
Maanaam voté lut kenn, voté wut pour ñu kii ko quoi, maanaam daf cee maandu.
Même jógul woon sax.
Waaw, jógul woon sax quoi. Après docteur bi ne ko maandu vote la.
Waaw, vote la.
Parce que bu ñëpp maandu woon kenn du lever immunité parlementaire u Farba.
Waay.
Comprendre nga? Donc moo tax ki jàpp ni jàppale wut Farba na xool, moom da doon xool mu ne àndu ci, mais defee na ko neneen. Moo tax Amadou ay mbiram garaaw.
Maanaam garaaw gi nga doon wax moo ñëwaat.
Day voté te du voté, defee ko voté. Gars yi duñ ko séen.
Ala jaaxal nga.
Amadou ay mbiram dafa doy waar.
Neexul xam.
La ilaha illallah, boo du daan te dëgg rek ñëpp da leen di dóor ca mbooy ga.
Maanaam kon toogaayam boobu am na lu muy génne.
Waaw, ñëw na, fekke na bés bi, jàppale na Farba, mais nit ñi yëguñ ñi jàppale na ko.
Te pourtant ñu bari dañu woon nag ban problème la am ak Farba. Parce que dafa toog.
Waaw,
Pourtant démb rek Assane mi wax na ko. Daal ni kii ñëpp dañoo génn mu toog.
Waaw, yow génn mu toog ba noppi def lii def lii.
Caméra yi inséré ko.
Parce que toog boobu mu toog noonu, ah, génn googu sax duma ko ci génn ci li génn ba noppi mu toog. Mën naa am sax mën na orchestré génn bi ba noppi toog. Waaw, pour wane rek ay kii. Xam nga Amadou ndaanaan la nag de.
Ah.
Ndaanaan la de.
Am na ngeen génn. Damay toog nag.
Amadou artiste la de. Amadou ndaanaan la de. Bu ko defee affaire bi fës. Ndaanaan la de. Xam nga xam nga loolu.
Day ndaanaan nga de.
Mooy ndaanaan.
Xam nga yooyu ay mbir la yoo xam ne mbir yu am solo. Léegi nag waa ji daf la wax, docteur bi daf la wax heure yi mu la wax, heure yi, heure de
Yi ngay suli.
Moom dafay day toog foofu wala
crime. Xam nga yow da nga ne Amadou kenn du ko gis, du dox ci mais xoolal heure yi mu la wax, ay 2 heures du matin la la wax.
ubbil muy dox. 2 heures.
Waxu la heure yi, waxu la bëccëg, waxu la kii, guddi la la wax. Heure de crime la jóg di ñëw. Loolu la wax de, lim la wax loolu la. Lan?
Mais moom dafay nekk sa bunt ba wala?
Waaw, mais ay dëkkandoo lañ. Xam nga yow yaa ngi ne Farba ngi añam, ku ne la mi ngi añam.
Daa koo gëj a gis rek.
Waaw, yow tegoo ko fenn.
Déedéet.
Waaw, kon donc yow moom wéeru woo fu dëgër.
Déedéet.
Waaw, moom dane la moom mi ngi ñëw kër Farba. Heure yii la wax ne moom lay ñëw kër Farba. Loolu c'est pour montrer la nag ne ñaari wax yi Serigne Saliou wax que ni mbirum Farba mbir la moo xamante ni bi du mbir mu ndaw. Parce que bi ñu nee Farba rek, boo seetee APR dafa yëngu. Pourtant jàpp nañ ay waa fii dugal leen ci kaso bi.
Waaw, APR. Waaw, dëgg la.
Pourtant gisoo waa APR gaa yi kay gaa yi jóg de.
Kenn kenn déedéet. Te ñooñu ndombal tànk bu rëy lañ yoroon.
Ndomba tànk yi ñu yoroon, est-ce que Farba yoroon na ko? Farba musta yor ndomba tànk.
Waaw, Lat Diop de moom ay mbiram ñoom daa mel ne ba léegi waxuñu ci dara.
Waaw, te faale wuñ ko sax.
Waay.
Ndomba tànk yi Farba yoroon, li yi ñu yor, yi ñoom la Jóob yoroon, est-ce que Farba mës na ko yor?
Lat Diop boobu ba léegi. Waaw, yorewu ko de.
Mosu ko yor.
Te kii gën a bari coow.
Waaw. Léegi nag Farba li linke ci Farba li kii ci moom moo bari. Waaw, kii ci moom wax dëgg fa Yàlla moom xam naa ni lu bari la.
Dëgg dëgg.
Xam naa ni moom gars yi daal xam naa ni xam nañ fi ñu téye.
D'accord.
Fi ñu téye moo waral yuuxu yi.
D'accord.
Te ñoo bàyyi mu sedd rek comme niñ ko bàyyee mu sedd nii
Waaw, moo waral bàyyi.
Bel solo.
mu sedd.
Déet, yow fi nga yow nga joxe fi xibaar boobu gars yi dañ koy topp de.
Lan la ñuy bàyyi mu seet? Ah déet, yow da ngaa fàtte, yow yaa ngi ni dugal dugg nga Burkina.
Fële. Burkina.
Yow mooy tax li Assane wax ne alal ja ca Burkina ak yooyu daan ne est-ce que waruñu ko indi?
Waaw. Waaw, yooyu yëpp gars yi dañ ko topp.
Di ne nañ def nii, nañ def naa, nañ def na
Nañ jël te buñ ma ci tuddati.
te bu ma tudd xam nga moo tax ma wax la sànq ne la nit ñiy wax li Assane wax sànq daan ne Sonko tàmbalee gut parce que dane nañ ci ne gaa yaa ngi ci pour récupérer alal ji nga xamante ni mooy alalu réew mi.
Bu si kenn xalaat laa.
D'accord.
Alal jooju buñ ko récupérer, defe naa ni du ñu jooy.
Déedéet.
Dana man dara.
Tamit nit ñi sàcc, kenn sàccatu alalu réew mi. Defe naa ni am na lu bari lu nit ñi doon jooy dootut amati.
Waaw, noonu li ñu sàcc bu ñu ko indee dootuñu faale waa Amérique.
Non, non, du seen yoon nekk ci Amérique.
Parce que
Boo ma wax la leen ñaar yi: indi liñ sàcc, bàyyi sàcc.
waaw.
Problème mu Amérique ak xaalisu ndimbal yooyu yëpp résoudre nañ ko.
Waaw, ah, indi liñ sàcc bàyyi sàcc.
Bàyyi sàcc.
Wax nga dëgg de.